Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci président Macky Sall mi nga xam ne ñëwoon na fii ngir gisee ak sunu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye. Mu dalal ko ci réew mi, dalal ko ci palais bi. Ñu war cee def benn taxaw seetlu nag, gis ne président Macky Sall bi muy ñëw, mbooloo mu bare bare bari, wax dëgg Yàlla, ñoo génn, ministre am yeeg DCM C, ñu ci bare bare bari ñoo génn taxaw ci naaj wi lu yàgg nag di ko xaar. Ñu gis ne mbooloo mi bari na lool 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 lool. Man li ma ci jàngate mooy Macky Sall ñëw bii mu fi ñëw heure bi baax na. Bu fi ñëwaatoon lu jiitu heure bi, mën naa am mbooloo mu bari mi du ko am, ndax fekkoon na nit ñi seen mer yi metti woon lool. Fekki tamit ñu bari ci ñi nga xam ne mooy waa APR ñu tëj leen. Kon heure bi mu ñëw, nga xam ne daanaka fekk na ñu tijji waa APR yépp ba noppit, xalaat yi nga xam ne kii amoon na ko, président Bassirou Diomaye, mel na ne am na ci xalaat yoo xam ne reculé na. Beneen bi ci des far mu dikk fekk Ousmane Sonko ak président Diomaye ñu teqali ko. Te gis nañ ne pour nga daan bëgg a jaar ñëw ci Diomaye, sa xalaat bépp mooy doon Ousmane Sonko nan laa koy def, nan laay def ba dugg ci Diomaye te yoonam du ca nekk, wala la may wax ak Diomaye, wala li may def yooyu du ci nekk. Gis nga Ousmane Sonko sax nooy jamono mu naa Macky Sall ñëwal, waa fee namm nan la, waa Mermoz namm nan la. Ñëw na tey nag, man xaw ma Ousmane Sonko teeru ji na ko wala gis na ko wala déet. Ginnaaw moo ko doon wax naa ko ñëwal. Xam naa daal politique Macky Sall mën na ko moom, mën na ko, mën na ko. Beneen bi ci des it jeexital na ci réew mi. Man jàpp naa ne ci sama xalaatu bopp nii, bu ñëwaatoon 2029 ci réew mi, dina jaxase carte gi de, dina ko jaxase bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax ñii fi nekk moom, leer na ma ne nit ñi découragement am na. Gis nga ne Pastef tas na, ñii jëm ca Jomaay, ñii jëm ci Sonko. Ousmane Sonko, Pastef, nit ñaa ngi bàyyi, ñu ci bari ñu ngi bàyyi, am na ñuy bàyyi. Touba gi rek lay mooy bi mu fi ñëwee, responsable yi, waxuma la militant yu kii, waaye responsable yi fi newoon, am na ci ñoo xamante ni bàyyi nañ. Fekkoon na am na ñeneen ñu bàyyi. Te loolu dañuy wax ne politique pilis la. Ñi bàyyi nag, man xawma wax de Yàlla lan moo tax ñu bàyyi, xawma ci ban condition la, mais ñi ngi bàyyi. Loolu moom ñu ngi koy gis moom, yaakaar naa xanaa li ñuy mën a weddi weddi ak di man di wax nit ñi lu yëkk yi, jàpp naa kenn du ko weddi. Nit ñi moom ñu ngi bàyyi, loolu moom kenn du wax ne xanaa sawaa ji wala ñu ne li mu wax du dëgg, loolu kenn ñemewu ko wax. Am na ñuy bàyyi moom, loolu moom kenn ñemewu ko wax. Néew na bari na, loolu du mbir mi. Maanaam politique moom plus la laaj, waaye moyen baaxul ci moom. Moyen ak nu mu moyen rek baaxul ci moom, baaxul. Li ma gis nii tey, bu Macky Sall ñëwaatoon day metti lool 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 lool, ndax deuxième tour moom dana am. Deuxième tour dana am diggante Jomaay, Pastef, Macky Sall. Léegi nag la cay doonaat problème mooy bu nu demee ba war a jàppale kenn, kan la ñuy jàppale? Macky Sall mën naa jàppale Jomaay, Jomaay mën naa jàppale Macky Sall. Ñan ñooy jàppale Pastef? Pastef moom loolu perte na ci lu bari loo xamante ni ñi bëgg a ñëw sax, Ousmane Sonko bàyyi leen nit ñi ñu ñëw. Ndax lan?
Nit ñoo xamante ni buñ ñëwee nga ne leen nangam, buñ ñëwut nga ne nangam. Loolu du politique. Politique dafay rafet pour nit ki ëllëg kañ nga koy soxla. Karim Wade, nu mu tuddati, Jomaay ak Sonko àndoon nañ teqali ko, mën na noo àndaat. Mimi Touré àndoon naag Macky Sall, génn ca. Mimi Touré nekkoon na ci yu bari yuy am yoo xam doo xam noo koy lijjantee. Politique moo mel noonu. Moo tax politique booy wutu nit doo seexlu wenn nit, booy wut nit doo seexlu wenn nit. Kon jàpp naa ne Macky Sall ñëwum gi te ñëwum gii nii, attention, nii nu ko teeroo Ndakaaru, bu doon jëm si woon Touba nii lañ koy teeroo, nu ko raw lañ koy teeroo sax. Doonte mosu fee gañe ak yooyu, am na lu nit ñi regretté ci moom. Te Ila Touba bii nga xam ne moom la Cheikh Thioro naa moom rek la fi def, bu dikkoon ba ne day dem hôpitalu Seexul Xadim ba, yaakaar naa heure yi sax la ko inauguré woon, jamonoy màggal la ko inauguré woon. Matlabul Fawzeyni moo ko fi def, Ila Touba bi moo ko fi def. Da ciy daw dawin wu sedd xol la ciy daw sax muy ñëw. Moo inauguré xeer wi, moo ko teg, moo ko inauguré waat, mu ubbi ko. Loolu vraiment ci sànc bu toll nii ñëwaat Matlabul Fawzeyni mu def ko fi. Touba mën naa wër ba mu deex ba ñëw ci jumaa ji. Corniche bi mu fi def mën naa bañ a jaar ci daanaka ci benn tëli jàmbur. Deuxième corniche bi moo ko fa def, mën naa wër ba dugg ci biir jumaa ji. Kon loolu boo nee Touba loolu moo fa doon kiyam, déedéet, def na fi dara. Macky Sall réew mi dafay def dara. Matlabul Fawzeyni bii lam fa def ëpp na nangami milliard. Assainissement bu Touba ci kanam bii ci université bi moo def, bi ci biti, bi ci biir moo waxoon ne engagement di dina ko def, su fi nekkaatoon dina ko def. Masaalikul Jinaan lam fa def ak yeneen yam fa digge woon te àggul, yooyu yëpp moo ko fa def. Kon am na fi jeexital, amaat beneen cër nag bu mu amaat ci kilifa diine yi, ñoom ñëpp ñu wekk ko, am ñu am kóllëre gum amante woon ak ñoom. Beneen bi ci desaat, soxnaam si, gis ngeen Marème Faye. Marème a njëkk a ñëw xool sondage ba xam ndax gars yi dinañ teeru Macron, duñ ko teeru. Moom dong bi mu ñëwee ñu teeru, nga xam ne nit ñi amaat nañ beneen plaisir ci moom, gis ko nam daan def, di dem ci meeting yi, di dem ci nit ñi, di dem ci kii, di fecc ak lu ne mu def ko ngir nekk benn doomu sénégalais bu ubbeeku. Loola lim jur, lim nim Marème Faye ni mu doon jàppale Macky Sall, benn première dame bu jàppalee noonu ci jëkkëram ci liggéey amul, ndax ubbeeku gum ubbeeku woon ak sonn ak doon koo xamante ni wax dëgg Yàlla ku yaatu ci nit ñi, mooy disponible. Ñëwam gi daal baax na ci moom, baax na ci Jomaay. Ëllëg si biir Jomaay lu mu soxla yi tamit, jàpp naa ci Macky Sall ci nitam ñi mën naa disponible, naa disponible. Politique nag moom mën na ko. Fi mu toll, bu fi jóge woon ne day dem tey jii, bu fekkoon ne jóge ne day dem seeti ji Farba si Farba Ngom, loolu kenn du ko mën a seetaan moom. Loolu kenn du ko mën a seetaan, kenn du ko mën a seetaan. Nit ñi diplomatie bi mu amoon, nit ñëpp xam ko ci moom ba léegi rëccu ko. Ni mu doone woon Sénégal nin ko nga xam ne émaasam dara soppeeku ci. Fi mu toll mbubb yu weex yeeg lii mu daan sol, modèle am bii moom la solaat. Ñëpp namm ko, namm ko, gis ki nga gis nit ñi nin taxaw ci naaj wi ak leen doon wax nit ñi dañuy joxe xaalis. Xam nga lii moom kenn joxewu ci xaalis, kenn joxewu ci xaalis. Bu noonu bu ne woon Fatick la jëmit aussi noonu lay dem, waaw. Ndax moom président yi ëpp bilan fii ci la bokk. Te it loolu mën naa nekkaat, mën naa nekkaat. Macky Sall dem ba 2019, même fi mu toll 2019 bu demul, kum ne jàppale leen ko, dinañ ko jàppale, te buñ ko jàppalee mën naa am résultat. 2019 ku mu wax ne jàppale leen waa APR yi, moom Macky Sall leen gëm, kàddoom la ñuy déglu. Bu nee jàppale leen diw sàngam, ñu jàppale ko. Ba noppi Jomaay am na sens. Ablaye Wade bi ñu koy defal fii kiyam mu tudde centenaire am, moo organisé yëf yëpp, financé ñooñu, félicité ko. Waa APR yi tamit félicité waat nañ ko. Kon Jomaay mi ngi lal politique bu baax, mi ngi lal plan guerre boo xamante ni, plan guerre boo xamante ni bokkut ak ay wax, amut ay wax, amul dara fu ñëw. Xam naa daal man jàpp naa ne politique bi fii ak 2017, 2027 dina soppeeku. Terrain bi nii ñu jàpp ne ni la mel dina soppeeku, dina relever waat beneen terrain. Te gis ngeen Jomaay yi mu teg nii, yi mu teg ba ci Touba gi, ñun ñi dugg ci biir xam nañ ne Nit ñi am na ñu ko yéene. Xam nga fi ñu toll, Diomaye dafa nekk ci ñaar: dafa am ñoo xam ne dañ koo ñeewante, am ñoo xam ne dañ koo yërëm, am ñoo xam ne dañ koo bëgg. Ndax lan? Mooy yar bi nekk ci moom. Loolu it mën na cee gañe dara. Moo tax politique bi nii, man jàpp naa balaa 2029 dina amaat soppeekuwaat beneen xar kanam bu Sénégal wanewaat ba noppi, muy bëgg a fale moom itamit aussi parti kii am nu mu tuddati ab partem. Loolu lépp ci sens la ci Diomaye. Man sama jàngat la. Macky Sall xañ na mën naa am mu bëgg a ñëwaat, waaye su bëggut a ñëwaat moom, ku mu soutenir ci élection moom mën ngaa am dara moom, ku mu soutenir. Te moom ni nga xam ne nit yi Macky Sall yi moom dañ koo gëm moom, loolu moom dañ ko tey wane nañ ko, tey wane nañ ko ni, te loolu mën na koo jural lu bari. Xaw ma nag politique bi nan lay kii, waaye loolu moom sens la ci Diomaye. Macky Sall wane naa mi ngi feek dooleem ba léegi, doole ju bari. Te man leer naa ma ne élection yi ni ñu defoon 2024, premier tour nit gagné élection yi, kenn gagné ko, gëw ma ne dina yombaat, dina mën a amaat na mu amee woon. Waaw, gëw ma dina mën a amaat, ndax Sénégal moo mel noonu. Gis ngeen bi mu fiy jógee ni ko nit ñi kii woon, bi muy jóge sax Macky Sall dafa yàkkamti woon a génn ndax xajatut ci kii bi, ndax yàkkamti. Waaye gis nga ko bi muy ñëw, nit ñi doylu nu mu def stratégie bu baax. Amu fi ay nit di fanaan ñu naa ma nga feek ñee di ko kii ak yooyu. Dafa ñëw rek dox li muy dox, génnaat, demaat. Waaw. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel na ci mujj rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.